Ak ci wàllu mbir yi, suñ ko waxee dañ ko itlaaq muy mbir yëpp. Su ko defee loolu dana ci joxe misaal ci muridiya. Beneen tomb bi nga xam ne moo ko ñeenteel, muy fi muy war a tëje, mooy ana lan lañ séentu ci kanam nitu diine taxawee ko ci wàllu dund gi, ana ban taxawaay lañ séentu ci ñoom ci kanam. Su ko defee day mel ne ci ñeenti point yooyu rek la sëriñ bi bëgg a ñëw leeralante ak ñun. Ñuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ko ci tawfiq ba nim yéenee jooxe waxtaan wi mu defe ko noonu, ba defe ko nu kawe suñ njort. Kon bismillah sëriñ bi, ngir sax njëkkanteeg waxtu wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci waxtu yu tedd yi ñu nekk, nekk ci weeru tedd di weeru safar, di séentu xew-xew bu màgg muy màggal Tuuba. Ñuy ñaan Yàlla mu àggale ñu ci te nu tal ko te mu nangul nu ko, ñu dajatee ngërëmu sëriñ bi. Ñuy sant bu baax nag mbokk daayira Xuratul Ayn ci jotaay yi ñuy amal, xam ne université la. Ñu leen di sant ci boole gi nu ci boole, waaye di bég lool nag ci niñ koy doxale, di ci xamlewaale ak fàttaliwaale ay kilifa di ñoo xam ne ñoo tax dëgg-dëgg sax ñu mën a jariñ ci sëriñ bi, muy magi Sëriñ Tuubaa yi. Ndax nag ngir sëriñ bi sax mu ne su koo xam, waaye da ab dayoom mag ñim àndaloon defar leen, danañ ñu ko junj, danañ ñu ko joxoñ. Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu, di ziyaare ñi nga xam ne ñoo fi teew tey, di njabootu Sëriñ Baara ak njabootu Sëriñ Mat Lamin Gay ñu fi toog. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel, ñaan Yàlla mag ñooñu ñu tuddee bis bi, Yàlla nañu suñu borom taas ci seen barke, Yàlla nañu Yàlla jariñ ci ñoom, Yàlla Yàlla baaxe ba yiw wi ñu am ci sëriñ bi Yàlla sedduñu ci. Dëgg-dëgg li ñuy wax université, loolu mooy njariñam, mooy ku fi ñëw jariñu. Te yaakaar naa ne kilifa gu ñu fi xamle lañ bind ci ñoom, ku ko xamutoon xam ko, loolu rek doy na njariñ ci at mi. Kon nag ñu ngi leen di sant di ndokkeel jubluwaay bi ñu am ci jotaay bi, Yàlla na ci Yàlla def. Tomb bi ñu joxit, ni ko Sëriñ Basiiru waxe, daara ji day daara, moo tax day mel ni bind lay doon, xam naa am nafar lay doon. Moo tax dañuy tànn thème yu am solo. Bi ñu jox mooy rajulu diin aw rijaalu diin fi shu'unil amma wala fil xayaatil amma, mooy nitu diine ci li nga xam ne moom la ñëpp bokk, mooy la chose publique niñ ko waxee ci thème bi.
Loola nag thème la boo xam ne buñ ko seetee bu yaatu la, waaye danañ jéem a tënk suñuy wax ci xamle ñun buñ waxee fii ci Sénégal rajulu diin, nitu diine, am na dégg-dégg buñ ci am. Mooy koo xam ne suñu boroom jox na la cër ci diine, nga am ñu la topp di la déglu, ngay wax ci diine, kooka nitu diine lañ ko jàppee. Baatub nitu diine day woote ci diine yi, waaye ci fii ci lislaam ak ci suñ Sénégal gii buñ ne nitu diine mooy koo xam ne kilifa nga ci diine, am cër ci diine, ñu di la déglu. Buñ nee it nitu diine fil xayaatil amma, buñ nee mooy li ñëpp bokk, mooy doxiinu réew mi ci wàllu koom-koom, ci wàllu yar, ci wàllu politique. Loole mën nañoo wax mooy la chose publique, mooy li ñëpp bokk. Ban taxawaay la ci nitu diine am? Loole it mën nañ koo tënk, ndax taxawaayu nitu diine ci wàllu koom-koom, ci wàllu liggéey, loola doonut loo xam ne kenn nga koy wareente ci réew mi. Taxawaayu nitu diine ci yar nit ñi, ci taxawu leen, ci saytu seeni mbir, di ko toppandoo ngir mu yéwén, loolu yaakaar naa ne kenn wérantewu ci. Waaye la ñuy werante kay mooy ndax nitu diine sañ na caa wax, mooy yorinu réew mi muy wàllu politique. Kon daanaka buñ bañee yaatal, bëgg a sàmmante waxtu bi, dañuy ñëw rek ci tomb boo xam ne kon tomb bi nga xam ne xëy na nit ñi amuñ ci benn taxawaay ñi wala bokkuñ ci ak dégg, ñu jéem ci indi li nga xam ne moom lañ ci xalaat, mooy taxawaay bi nga xam ne nitu diine war am na ko ci li nga xam ne moom la ñuy yore réew mi, muy mbirum politique. Loola it ni ko Sëriñ Bachir waxee léegi rek, dañ koy tënk ci tomb yu néew, muy ñett wala ñeent. Fi réew mi toll ba tax laaj boobu di jóg, nga xam ne booy déglu rajo yi saa bu ne ñu ngi wax kilifa diine, lan moo war a doon ab taxawaayam. Fi réew mi toll ba loolu nekk actualité, loolu it mënees na cee wax tuuti. Waaye bu ñu delloo it ci histoire, xool taxawaayu nitu diine ci wàllu politique, loola it mënees na ci am luñ ci jàngat. Ñetteelu tomb bi mooy buñ fii ci Sénégal, ci fii ñu bokk di yoonu murit, kilifa yi diine yi ci nekk seen taxawaay ci wàllu politique, loola it mën nañ cee wax tuuti. Tomb bu mujj bi it mooy buñ bëggee xool ci mustaqbal, muy avenir, xëy na liñ jublu ci kanam, lan lañ mën a jàppe wala ban taxawaay lañ war a gis ne moom la kilifa diine war a taxawee ci wàllu lii di doxinu réew mi ak ni ñuy saytoo mbirum réew mi. Li nga xamee ne yonent bi lépp loo xam ne lu ñëpp bokk la ñu di ko doxal, ci moom lañ daan dellu si. Niñ daan dellusee ci yonent bi di ko laaj, nit ki di ko laaj diggam ak soxnaam, diggam ak nu muy jullee, diggam ak suñu boroom, noonu lañ ko daan laaje seeni njaayanteeg seeni njëndante, noonu lañ ko daan laaje seeni atte yi xew ci seen diggante, noonu lañ ko daan laaje seeni jëflanteeg ñeneen ñu dul ñoom. Kon mu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamonoom kenn daawul laaj, ndax bu dee nitu diine moo ca jiitu, moo doon jàngale diine, saxaaba yi àndoon ak moom di dund seen diine, booba it kenn xalaatutoon di tàqale naan ah, nit kilifa diine fii la war a yem ci dund gi, waaye la ca des moom moomu ko, ñeneen a ko war a saytu. Waaye biñ demee ba nga xam ne xilaafa gi, ki nga xam ne moo jiite jullit ñi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñeent wuutu nañ ko fi, waaye ca Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu, bi nga xamee ne moom toog na te mu tolloog kii di Muawiya, amoon ay coow seen diggante, ba nga xam ne xilaafa gi mujj na ñëw ci Banu Umayya te Muawiya jiite ko, ak soppiku daa di am ci niñ yore woon xilaafa ak lislaam. Loola jur na ak soppiku ci gisiin wi ñuy gis politique ak yorinu mbirum askan wi. Ndax bi nga xamee ne xulafaa ur rashidin yi ñoo fi nekk, ñoom doon noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doxale ni yonent bi doon doxale, bi ñeneen toogee ñu tàmbalee gis ku ne mooy buur ba noppi di jëfandikoo doole, di jëfandikoo bakkanam, Di jëfandikoo loo xam ne ak jeng la, dëppoowut ak maandu. Foofee lañ tàmbalee wax kat, ku sa diine ñor day waroo jaxasoo ku mel noonu. Kon ci jamonoy Banu Umayyata ci lañ tàmbalee gis ay riwaayaat ak i xalaat ak i boroom xam-xam yi diine yoo xam ne dañoo wax ne mbirum yorinu réew, mbirum politique, mbirum gouvernement, mbir la moo xam ne kat ak jenga ci nekk, mbir la moo xam ne doole lay jëfandikoo, xaw naa juyoog diine, kon nag war nañ koo sori. Kon ci diggante boobu mën naa ñoo wax ne ci lañ tàmbalee wax kon ki diine ñor, kii nitug diine, ndax war naa jaxasoog wala muy jege ni ñuy yore réew mi. Foofu lañ ko tàmbalee laaje. Waaye foofu kon ci lañ gisee ne am na boroomi xam-xam yoo xam ne ñu dañoo jàpp ne donte sax ki yor réew mi bu fekkee ne mbirum askan wi la yor, donte am na jeng sax, wari su ko bàyyi, dañoo war a fexe ba jaxasoog moom, xool nuñ ko mën a jubbantee, nga xam ne daal mbirum politique ak yorinu réew waroo si koo sori. Loola ci biir lislaam gis nañ fi ay taxawaay, gis nañ fi ñu bind ci siyaasa sharia, boroomi xam-xam yoo xam ne bind nañ ci politique, wane ne islaam am na politique, di jéem a jàngal buur yi naka lañu war a yore réew mi, sukkandikoo ko ci njàngalem lislaam. Gis nañ Imaamul Xazali wax ju siiw joo xam ne moom lañ koy askanal, muy wax ne inna dunya mazraatul axira aw mazraatul axira wala yatimu diinu illa bid dunya wal mulk wa diin taw amaan fa diinu aslun wa sultaanu xaarisun wa ma la asla lahu fa mahdumun wa ma la xaarisa lahu fa daaiun. Wax jooju dañ koy askanale Imaamu Xazali, muy wax ne àdduna bi waruñu koo bàyyi, mooy lu jëm ci wàllu nguur ak wàllu àtte, waruñu koo bàyyi, waruñu koo beru, ndax kat nee na diine ak nguur nee na ñaari seex lañu. Diine nag mooy cosaan li, waaye nguur a ko mën a aar. Nee na lépp loo xam ne amul cosaan day màbbu, waaye lépp loo xam ne amul lu ko aar day sànku. Nga gis ne am na boroom xam-xam yoo xam ne nit yi diine lañ, yoo xam ne daanañu falu, ñu dénk leen ay àtte, ñu dénk leen ay région, dénk leen ay gox yoo xam ne ñoo ko daan jiite, ñoo ko daan gouverner. Kon nga gis ne am na ñaari taxawaay ci taarixu lislaam, ñoo xam ne dañoo gis ne diine, kuy nituk diine daf ngaa war a sori mbirum politique. Am ñoo xam dañoo gis ne mbirum politique waree su koo sori, ndax àdduna bi fi la ñuy fàggoo àllaaxira, te kon war nañ koo saytu. Moo tax ñu loolu ci taarix lislaam lu yàgg. Waaye bu ñëwee ci li gën a jege, day mel ne ñetti taxawaay, ñetti gisiin moo ci am. Ñoo xam ne dañoo jàpp ne mbirum politique moom ak mbirum àtte dañ koo war a sori, ndax yàqute jikkoo ci nekk, ay bon bona ci nekk, bëgg àddunaa ci nekk. Ku nekk ci mbirum politique da nga wax lu amut, da nga tooñ, da nga def lu defuwut. Moo tax koy nituk diine kon waru caa am benn taxawaay, da ko war a dëddu muy wàllu politique. Ñu gis ñoo xam ne nag dañoo gis ne waxuma la mbirum wàllu diine moom, diine moom yoonam daa nekkul ci politique. Nekkul ne politique daa baaxul wala jikko yi ca nekk daa baaxul, waaye jëmmi diine moo bindoo noo xam ne wërta nekk diine politique. Fi ne am na jullit ñoo xam ne dañoo gëm ne lislaam diine laïcité la. Am na loolu, am na ñu koy woote, nga xam ne ay jullit lañ, waaye gëm nañ ne kuy jullit waroo dugg ci politique en tant que jullit. Maanaam politique moom lu ñëpp bokk la, loo xam ne mbirum àdduna la. Diine nag ki koy dund moom da koy dund ci boppam, diggam ak Yàlla la. Dañ koy jéem a layal sax di dellu ci xadis boo xam ne dañuy wax ne yonent bi moo ko waxoon: antum a'lamu bi shu'uni dunyaakum. Ci ku mu fekkoon mu am lu muy def ci noonu ñuy talqiixe ay tàndarma, mu am lu mu ko wax ne ko defe ko nii, mu defe ko noona, mu mel ne dafa am xëy na mu ayib, mu ne ko nag antum a'lamu bi shu'uni dunyaakum. Am na ñuy wax riwaaye boobu ak nu mu mën a mel, ndax wér naag wérut, waaye am na ñu ci sukkandiku jàpp ne kon lépp loo xam ne nu ñuy doxale réew mi la du mbirum diine, kon nitug diine da caa wala maandu. Loola ab taxawaay la. Ñetteelu taxawaay bi, ñetteelu gisiin wi mooy nitug diine wërta maandu ci politique. Nitug diine wërta maandu ci politique. Loolu am na ay mouvement ak mbooloo yu siiw ci àdduna bi yoo xam ne foofu lañ tabax seenu gisiin.
Boo déggee ñu ñuy tuddee frères musulmans, al ixwanul muslimun ca Égypte ak yeneen réew yu baree bari, dañoo gis ne ab jullit mënta maandu ci wàllu politique. Ndax dañuy gis ne ndegam lislaam lépp lu politique di saytu, lislaam am na caw gisiin. Bu dee wàllu nañuy lu ñuy war a jàngale ak nu ñuy war a yare xale yi, lislaam am na ca lu mu ca jàngale. Nu ñuy war a yore koom-koomu réew mi, lislaam am na lu mu ca jàngale. Kon kii nitu kii ca loola, kon ku mu yitteel day mel ne yaa ngi politique. Moo tax ñu jàpp ne kon ab jullit munta ñàkk a nekk kuy politique. Ndax bu fekkee ne lislaam dafa digle jullit bi muy diglee ka tere, al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Jullit bu gisee lu jaaduwut war naa fexe la jaaduwut loolee dañ. Jullit bu gisee lu baax war naa fexe ba lu baax loolee am. Kon ab jullit dafa mel ne munta ñàkk def politique, ndax loolu ku koy def ñoom ñi wax wax ji dañoo jàpp ne yaa ngi politique. Ndax al munkar mooy lu jaaduwut, yemul rek ci ki sàcc nga ne ko bul sàccati, yemul rek kii mooy Yàlla nga tere ko ko, waaye ki nga xam ne dafay atte ca lu muy atte teguwul ci yoon, kooka munkar la. Kon munkar yemul rek ci diggante nit ñi, waaye ni ñuy yore réew mi munkar a ngi ci. Kon day mel ne koo xam ne bëgg ngaa xeex ak munkar, ku yorum réew di jeng, loola munkar la. Te kon nahyu anil munkar day daal di day dañuy daal day ji diine day sàkku ci yow munkar boobee nga jéem a fexe noo jàngoonteeg moom ba saafara ko. Kon daal am nañu gis ne nit ki jullit munta ñàkk a nekk kuy politique, ndax munta ñàkk a tere lu jaaduwut, te lu jaaduwut yemul rek ci comme ni ma ko doon waxee léegi, yemul rek ci nit ki tooñ moroomam wala nit ki nga gis ko muy def ci mbedd, waaye niñ yore réew mi mën naa bañ a jaadu. Te bu boobaa kon laaj na yow nga am ci ab taxawaay. Kon loolu ñetti gisin la yoo xam ne ci histoire l'islam boroom xam-xam yi gis nañ ko, ñoo xam ne dañ ne nitu diine waras naa sori politique, ndax politique baaxut, ay jikko yàqoo ci def. Ak ñu ne diine, yoonu diine dafa nekkul ci politique sax, ndax diine politique mbirum àdduna la, ci diine mbirum alaxira la. Ak ñoo xam ne dañoo gis ne jullit warut a ñàkk mën a politique, muy ñetti taxawaay. Bu ñëwee nag ba gën a jege si fii ci Sénégal, muy fi nga xam ne moom fi lañ bokk, muy yoonu murit, nga xam ne mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal yar ma ci. Ñoom buñ ñëwee ci biir yoon wi xool ban taxawaay la kilifay diine yoon wi am ci wàllu politique. Ndax li ñuy njëkk a xool mooy politique bi ci réew mi amul wenn melokaan, maanaam ay tubaab mos nañ fee nekk jiite ñu ba mu jógee fi ñu am indépendance, waaye bi ñu amee indépendance it ni ñuy yore réew mi na ko tubaab yi rëdde woon lañ ko yore daanaka ci gisinu maanaam laïcité moo fi dox fii. Nga xam dañoo jàpp ne politique bi moom dafa war a sori ak mbirum diine, yoonu diine nekku ci, moom it yoonam nekkul ci diine. Waaye buñ xoolee delloo tuuti ci histoire taarixu yoonu murit, dañ ciy gis ñetti taxawaay yoo xam ne am na ci kilifa diine yi taxaw ko ci wàllu politique. Loolu suñ mbokk suñ Souhaïbou Kébé def na ci jàngat bu am solo ba mu ngi ci internet bi. Am na mawqif muy taxawaayu dogoo ak ñi yor mbirum nguur, dogoo ak nguur, wan ko ginnaaw. Loolee day gis nañ ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax sëriñ bi ñim fi fekkoon ay ceddo ak buur yoo xam ne dañoo jàng di tooñ moo fi bari woon. Moo taxoon moom mu moytu woon lool jaxasoog nguur. Dégg nañ bu baax xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiin. Moom teeloon naa wax ne moom li ko ñor mooy mbirum diine ak xam-xam. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Mu mel ne kon wanoon na ginnaaw nguur yim jamonoon teeloon, dem sax bay tëkkoo képp koo xam ne nguur yi fi nekk Yaa ngi jaxasoog ñoom ca nañuy doxale, di am ca tiraanga ya ñuy am. Wa man yushaarikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Ci lay wax ne képp koo xam ne yaa ngi jaxasoog buur yooyu ci seen teraangay àdduna, ëllëg seen toroxtaane yaag ñoom a koy bokk. Dem ba naan bu leen jaxasoog, wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbaxil ashiyaai. Nen na ngeen moytandiku jaxasoog ñii, mooy ñi nga xam ne ñooy buur yi, jaxasoog ñoom de lu bo maanaam mën nañoo jàpp ne ci li gën a bon la bokk. Kon moom sëriñ bi gis nañ ñum jamonoonteel ñu nekk nguur yoo xam ne nguur yi jeng lañ, nguur yi notaate la, nguur yi dictature lañ. Moo tax sëriñ bi moom ca mim Yàlla rekk ko ñor, àdduna jii lu may luy jëriñ àllaaxira ñoru ko ci woon. Addunay kese munta mus sa ñor sëriñ bi, ca nguur yi moom addunay kese rek moo leen mos a yitteel. Moo tax sëriñ bi ñu gis ne taxawaay bi mu ci amoon mooy bañ a jaxasoog ñoom ci dara, bañ a jaxasoog ñoom ci dara. Kooku benn taxawaay la. Waaye am na beneen taxawaay it boo xam ne am na ci histoire yoonu murit, mooy taxawaay boo xam ne jëflanteeg nguur ci loo xam ne day maslaxa mbooloo. Ndax gis nañ ñi ko fi wuutu, muy tàmbale ci Cheikh Moustapha radiyallahu anhu ba ci Cheikh Mahamadul Fadil ba ci Cheikh Abdul Ahad, kenn ku ci nekk nguur ga nga mos a jamonoonteel am na noo daan jëflanteeg ñoom ca la nga xam ne njariñul nit ñi la. Ku ci taxawu nit ñi ngir saafara seeni bëgg-bëgg, ñu jàppale la ca loola. Waaye koo xam ne def nga lu wuuteeg li njariñ nit ñi, ñu taxaw ci sa kanam wax la ko, jàmmaarloog yow, kontar la. Kon ñoom njariñul nit ñi, njariñul xeet wi, njariñul jullit ñi, njariñul njaboot yi nekkoon ci seen ginnaaw moo leen ñoroon, ndax moom lañ daan aar. Moo tax seen taxawaay ci politique nekkutoon taxawaay boo xam ne taxawaayu dogoo la, waaye nekkut taxawaay boo xam taxawaayu ànd la. Dañ doon seet rek fi njariñul nit ñi nekk, koo xam ne yaa nga cay taxaw ñu ànd ak yow, waaye koo xam ne wàcc nga njariñul nit ñi, njariñul jullit ñi, ñu taxaw jàmmaarloog yow, kontar la. Loolu mooy ñaareelu taxawaay miñ gis ci histoire yoonu murid. Waaye gis nañ beneen ñetteelu taxawaay boo xam ne mën nañ koo jàpp li ñuy wax alxiyaadul ijaabi, mooy neutre, maanaam bañ a far fenn, bañ a jàppale kenn. Waaye dañuy gis ne maanaam taxawaay la boo xam ne jamono jiñ koy taxaw mooy taxaw bi am njariñ, mooy taxaw bi gën ci réew mi, gën ci askan wi. Loola gis nañ ko ci Cheikh Saalihu radiyallahu anhu, nim noppee woon, jàmbure woon ci kontarut, jàppale wut. Waaye taxawaay booba gis nañ ñëpp gis, teg nañ bët ci njariñ lim amoon booba, gis nañ lam jur. Ba ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, ci taxawaay bi mu am ci xew-xew yu mujj am ci politique, nga xam ne néewul ne kenn laa àndal, waaye mi ngi àndoon ak dëgg ak li nga xam ne ci la jàmmi réew mi nekkoon. Ca ba mu ko waxee it, gis nañ la ca juddoo mooy lam waxoon ca la ñëpp mujj, te moo aar réew mi ba tàkku. Ndax leneen lu wuteeg luñ defoon, lu wuteeg li mu waxoon rek, bu boobaa lam doon jur Yàlla rek a xam la muy doon. Kon ñu gis ne kenn ku nekk ci njabootu sëriñ bi ci histoire am nga taxawaay ci wàllu politique boobu. Waaye ñu gis ne yoonu murit kon musta am taxawaayu jaxasoo ak nguur ngir jot ci nguur, ngir yor nguur ci loxoom. Loolu gisuñu ko fenn ci histoire yoonu murit. Waaye gis nañ ne naka jekk kuy kilifa diine ci yoon wi yaa ngi doon taxaw di wax ak a aar li nga xam ne mooy njariñul nit ñi. Dama koy jox misaal ci ku mel ne sëñ Mbàkke Buso, lettre bi mu bindoon Teeñ Tañoor, ci ñu bari, xëy na ñu bari am nañ ko, cam ko doon wax nim, maanaam nim taxawaay bi mu war a taxaw, di ko moytandikoo muy tooñ, ndax booba am na lu mu daan def jëmale ko ci njaboot gi. Bu bind ko lettre boo xam ne lettre bu gudd la. Waaye lettre bi nga xam ne bindaat na ko Ngalanu Juuf, muy lettre bu yéeme, maanaam boo xam ne day mel ne tey Koo xam ne maanaam mbirum politique daf koo jàng, ndax lam ko cay wax bi Ngalandu toogee mu bind ko leetar di ko ca dénk, dénk ko ni mu war a taxawoo liggéeykat yi, di ko dénk baykat yi, waaye di ko wax ni nga war a defe kenn ci biir nit ñi bañ jàpp ne yaa leen gën ndax fal gi ñu la fal, di ko wax ne ko na nga moytu ger, di ko wax na nga moytoo jeng, ndax wane ne ko ger boo ko defee muy li ñuy tuddee corruption léegi, da ngay fekk koo xam ne am na maqaama, am na daraja, nga wàcce ko, fekk koo xam ne amul benn daraja bi nga jox ko daraja ju mu amul ndax ger. Kon mu di ko moytandikuloo ger. Kon lettre bu yaatu la, bu gudd a gudd la, di wax ak ñi nga xam ne ñoo ko fal sax, naan leen na ngeen bàyyi xel bañ a sàkku ci moom loo xam ne seen njariñul bopp lay doon, waaye na ngeen di sàkku ci moom loo xam ne njariñul réew mi lay doon. Loolu muy bu ama am solo. Nga gis ne kon mag ñi daanañ am taxawaayu delloo si képp ku yor nguur, di la wax dëgg, di la wax li nga war a def, di la wax loo xam ne dafa mooy li diine bëgg, mooy li lislaam bëgg, di la dénk ragal Yàlla, di la dénk maandu, di la dénk jub, di la dénk toppatoo njaboot gi, toppatoo liggéeykat yi. Kon loolu mën nañoo wax ne ay taxawaay la yoo xam ne gis nañ ci kilifa diine, rawatina kilifa yoo xam ne ci biir yoon wi lañu bokk. Xëy na tomb bi nga xam ne mooy ñeenteelu tomb bi, te xëy na mooy doon tomb bu mujj bi, mooy ëllëgu taxawaayu kilifa diine. Ndax it nag buñ seetloo yoonu murid, ni ma ko waxee, tàmbalee ko sëñ bi ba nëga ni, da ngay gis ne day mel ne am na, maanaam xam ne su ma doon sañoon a jëfandikoo baatu dynamisme, maanaam dafay lu réew mi laaj rek, lu askan wi laaj rek, loo xam ne moo gën rek, day mel ne taxawaay booba moom dañ koy bàyyi xel fi réew mi toll. Kon nag mën na ëllëgu taxawaayu kilifa diine ci wàllu réew mi, loola it mat naa waxtaane. Ndax bu ñu seetloo kilifay diine yi ci réew mi, du maanaam nekkul ne seen wàccuwaay dañ koo bind ci luwaay yi. Maanaam luwaay yi moom daf cee noppi ci kilifa diine ban taxawaay la war a am ci wàllu politique ak wàllu réew mi, loolu moom luwaay yi daf cee noppi. Waaye li réalité bi ñuy dund, li am mooy am nañ fi wàccuwaay boo xam ne bu wóor la, wàccuwaay boo xam ne ku kàddu yi nga xam ne rek ki jiite réew mi falu bees waxoon na ko, gisoon nañ lim jur ci bim ne kilifay diine yi ay citoyen ordinaire lañ. Wax jooju réaction yim jur ak mooy wane ne kon ñii kat baat boobu diis na ci nit ñi, nanguwuñ ne ordinaire lañ, waaye ku dul ordinaire kon la nga doon loolu lu mu doon. Maanaam li ko waral mooy réew mi, luwaay réew mi, booy wax ci mbirum luwaa doo xam looy ñoom seen wàccuwaay. Maanaam mooy bi ndax bi ñuy tëral réew mi dañoo donn nag na tubaab bi tërale réew mi, ca tubaab bi ba muy tëral réew mi séddutoon kilifa ak diine, séddutoon kilifa ak diine, sédd nañ ab militaire lan mooy wàccuwaayam, avocat lan mooy wàccuwaayam ci réew mi, keneen ak keneen, waaye kilifa ak diine ban wàccuwaay la? Loolu luwaay yi waxu ci dara, da cee noppi. Waaye nag réalité bi ñuy dund moom moo leen jox cër. Kon nag ëllëgu réew mi munta ñàkk ngir ëllëgu réew mi mun ñoo ñàkk a bàyyi xel loolu, mënuñoo ñàkk a bàyyi xel loolu ba réew mi ni mu tëddee ak ni muy doxe, loola wàccuwaayu kilifa yi diine yi leer ci. Ndax bu amut nit mën naa ñëw koo xam ne xamul dëgg-dëgg réew mi, ndax mën ngaa jànge fi barab rek ñëw am fi cër boo xam ne taxul nga xam réew mi ni mu tëddee, xamoo réalité réew mi. Te boo xamul réalité réew mi, da ngay xool niñ bind réew mi rek, niñ bind ci kayit yi ak ci luwaay yi, nga ne noonu laay doxale. Boo doxalee noona, loola mën naa dëpp bañ a dëppoo li nga xam ne dëgg-dëgg moo am.
Bu boobaa loolu mën naa indi ay jafe-jafe, mën naa indi ay jafe-jafe. Moo tax kon fokk taxawaayu nitug diine ci wàllu ni réew mi tëddee ak ni réew muy doxe, mënuñu koo ñàkk a bàyyi xel ci loi yi, mënuñu koo ñàkk a bàyyi xel ngir ëllëgu réew mi. Loolee rek war, loolee it ngir mu am fokk munta ñàkk ay condition, maanaam munta ñàkk ay sart. Sart bu njëkk ba, fokk nitug diine ki sàmmoonteeg li di njàngaleem diine ci boppam. Ki nga xam ne mooy nitug diine, nga xam ne diine tax mu am wàccuwaay bi mu am, war naa sàmmoonteeg taxawaay bi muy taxaw ci réew mi, sàmmoonte jaag njàngaleem diine, waaye du ca sàmmoonteeg bëgg-bëgg boppam. Ñi nga xam ne ñoo yor réew mi it di doxal réew mi ci ak maandu, di doxal réew mi ci ak njub, ndax loolu bu amul nitug diine dootu am sañ-sañu toog fa mu toog di seetaan kuy tooñ. Nitug diine du am sañ-sañu di seetaan ku jeng. Moo tax ngir réew mi tax mën a aw ci yoon wu jub, ñaar yëpp day am. Mooy ki nga xam ne mooy nitug diine day xam li nga xam ne mooy njàngaleem diine di sàmm loola. Ki nga xam ne moo yor ñi ñooy saytu doxinu réew mi di ay politiciens, ñoom it la ñuy dox ñu teg ko ci maandu, teg ko ci njub. Beneen charte bi it mooy loi yi réew mi mënuñu cee ñàkk a bàyyi xel diine. Waaw. Ndax tey boo demee fu mel ne Amérique wala am réew, da ngay gis seen loi ya dañ caa sédd seen diine. Ci misaal tey, ki nga xam ne dafa nekk, day liggéey ci Amérique, doon yor ab entreprise, bu génne woon tey alal ju bari jox ko, yóbbu ko ci église, alal joojee loi bi nangu na ko. Bu ñu koy génneel, bu ñu koy fayloo lempo, dañuy bàyyi xel lam génne woon jox ko église kët, ndax ginnaaw église moom reconnaître nañ ko, la nga fay def reconnaître nañ ko, kon la nga fay def dañuy bàyyi ne buñ lay génne lempo duñ ko ca boole. Ba tax na boo gisee église yi foofu bari alal, prêtre yi bari alal, mooy au lieu que borom alal yu bari, au lieu que ñuy bàyyi seen alal di ko jox lempo bi, ñu ne nañ ko yóbbu ci diine ji ndax ñu am ci ñaar, ñu gañe ci, ca loi bi nangu na. Waaye fii tey azaka loi bi xamu ko. Azaka loi bi xamu ko. Tey boo joxoon, boo yónnee woon lu ma 100 million it, ñu lay ñëw di la war laa bind lempo, war laa fayloo lempo, nga ne 100 million kay dama ko joxe ci jumaa ja, ñu ne ah, du tee nga fayal ko lempo de, ndax yoon ci joxe juma. Su fekkoon ne ci loi bi nag jumaa am na statut, azaka ñu xam ko, bu boobaa la nga génne ne azaka laa ko def, buñ lay fayloo lempo duñ ko ca génne waale. Waaye fi ne da ngay joxe azaka ba noppi fayaat lempo. Yooyu yëpp kon mooy nitug diine ci boppam it fi ne statut amul benn statut. Maanaam mooy ku fi ñëw rek da nga moslaa ak moom, ndax Yàllaa ko def, maanaam ñu am cër ci réew mi, nit ñi jox leen ko, waaye loi bi joxu leen ko. Moo tax nitu loi yu bari ku ci yaroowul fii da ngay am jafe-jafe ci doxal loi. Ndax da nga naan, ah, lii man fu mu ma tege, lii kii bu ma ko joxee cër, bu ma ko joxee war ma, war ma jooju fan la war a tege, ginnaaw man loi bi lim ma rëddal kii xamuma ko, xawma ko ci loi bi. Donte sab sëriñ fi ne nii nga xam ne yow bu ngeen bere woon nga sukkal ko, raamal ko, waaye ginnaaw loi bi jox ko benn cër, du ma ko mën a jox benn cër en tant que ma li may dox, li may yor ci réew mi. Loolu nag fokk mu soppeeku ba nga xam ne dañu kilifa diine day am cër, dañuy xam ne kilifa diine loi bi da koy séddaale. Lu jëm ci wàllu diine yi loi yi séddaale ko. Ndax buñ dee wax laïcité, xanaa duñ ne Amérique ñun ñoo leen gën a nekk ay lay, ca teewul ñoom seen diine ñu sédd ko, seen niti diine ñu sédd leen cër. Kon ëllëgu réew mi, taxawaayu niti diine fokk ñu bàyyi ci xel niti diine yi. Fokk it maanaam ñu may sañ-sañ, maanaam nit ñi am liberté. Ndax saa bu nit ñi yëgee ne amuñu sañ-sañ ci wax liñ bëgg a wax wala dox liñ bëgg a dox ci seen wàllu diine, ngir ne laïcité moo tax. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a jàngal say doom wala nga bëgg leen a yar ci wàllu diine, ñu ne la waaye réew mi du la jàppale ca loola ndax turu laïcité. Kilifa diine gi war a liggéeyal diine am di def ay sacrifice yu bari, réew mi du ko ci jàppale ci turu laïcité. Loolu du nekk ak maandu, loolu du indi liberté ci réew mi.
Liberté mooy kenn ku nekk la nga bëgg a def muy sa gëm-gëm te muy lu baax, réew mi dala caa war a jàppale, ndax njabootu réew mi nga. Kilifay diine yi taxawaay bi ñu am ci njaboot gi, nit ñi ñi taxaw niti réew mi lañ, kon ñoom dañ leen a war a jox seen cër ci wàllu googu. Dañoo war a am liberté ci def li ci bëgg a def, waaye turu laïcité war tax ñu xañ leen loolu. Bi ci mujj ci sart yi ngir ëllëgu taxawaayu niti diine ji, niti diine it mooy seen taxawaay dafa war a, maanaam sëriñ si seen man-man bi ñu am ak doole ji ñu am kenn mënu koo weddi, waaye doole jooju maanaam ñi nga xam ne ñi jiitu woon gis nañ ñu daan ko jëfandikoo, muy mag ñi jiitu woon doon kilifay diine di jëfandikoo baat bi ñu am ngir njariñul nit ñi, loola dafa war a continuer. Maanaam nituk diine wërta jëriñoo baatam ci wàllu politique ngir njariñul boppam. Jariñoo doole ji nga am ak influence bi nga am ci nga xam ne ci turu diine nga ko am, waroo koo jariñoo ci politique ngir sa njariñul bopp. Danga ko war a jariñoo ci politique ngir njariñul nit ñi. Loolu niti diine yi nga xam ne ñoo yaroo ci daara Sëriñ Tuuba loolu lañ doon def ba am na tubaab yu daan bind jàpp ne mouridisme maanaam ab syndicat la buy défendre baykat yi. Am na téere yoo xam ne boo demee xamuñu, ndax xamuñu tariixa, dañ ne rek kon gis nañ kilifay diine yi taxaw gi ñuy taxawu baykat yi, saa bu màggal amee wala xew am ñu ne ñuy wax waxi baykat yi, di wax ci prix yi ñu leen di jaayee ak yooyu yëpp di ci wax. Loola gise woon nañ ci ne kon ñii kat ab syndicat lañ buñ taxaw taxawu waaye baykat ab syndicat la. Kon loola mooy taxawaay ñoom de ñi ngi doon jëfandikoo baatu diine ak doole ji ñu am ci diine ngir njariñul ñi nga xam ne ñoo néew doole, nekk li ñuy tuddee contre pouvoir boo xam ne dafay aar nit ñi. Saa buñ la naree bundu xatal nga man làqu ci ñoom. Koo xam ne dooley nguur mi ngi bëgg a dal ci kaw tooñ la, nga mën làqu ci ñoom. Kon loolee munta ñàkk nituk diine doole ji ko Yàlla jox mu jëfandikoo ko ngir aar nit ñi, ngir aar ñi nga xam ne dañoo tumuraan. Kon loolu mooy tomb yi ñu bëggoon a tënk rek. Li ñuy daaneele rek mooy ñu xam ne lii ñu doon wax niñ jàngate rek histoire bi la. Nga xam ne gis nañ ne yoonu murit musta maanaam dox en tant que kilifa diine koo xam ne dafa dox ngir jël réew mi saytu ko yor ko. Waaye lu may ñoom dañuy xool rek ku fi nekk benn ñu jàppale la su fekkee ne yaa ngi taxawu nit ñi, su fekkee ne yaa ngi doxal ak maandu, su fekkee ne lañ bëgg ci njaboot gi yaa ngi koy def, ñu jàppale la. Waaye loolee it, loolu it am nañu jàpp ne ëllëg mën naa dem ba ak soppiku am ci ba kilifa diine xalaat nekkat moom war naa mën a sàkku réew mi ngir lim bëgg ci wàllu yar, lim bëgg ci wàllu koom-koom, lim bëgg ci wàllu doxin wu jub, moom yaakaar na ne yoon wi ak njàngaleem diine am na ko. Loola mën naa nekk. Am nañu jàpp ne am gisiinu ci wàllu politique woo xam ne dañ koy sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba. Am na ay benn benn yu xalaat ne Serigne Touba kat li mu jàngale njariñul tey la ak njariñul ëllëg. Lim jàngale mën naa defar réew mi ci wàllu koom-koom, mën naa defar réew mi ci wàllu yépp. Kon loolu warees na cee mën a sukkandiku ba laaj réew mi ngir doxal réew mi ci ni ko Serigne Touba jàngale. Am nañu jàpp ne loolu war naa mën a am, ndax am nañ ay taalibe Serigne Touba yu yar yoo xam ne yar nañ, waaye xam-xam biñ mën a yoreem réew am nañ ko. Kon ëllëg am nañu jàpp ne war naa mën a nekk. Loolu it maanaam mooy lu mus a nekk, waaye am nañu jàpp ne war naa mën a nekk, ndax jàpp nañ ne ñi ngi jëfandikoo turu diine ji, turu yoon wi ngir falu. Bari na ñoo xam ne bëgg ñi ngi jëfandikoo turu yoon wi ngir falu, waaye buñ faloo duñ doxal ni nga xam ne ni la sëriñ bi jàngalee. Nga xam ne rek tur yi, turu murit wala turu ak taalibe ci la ñuy woo nit ñi ngir ñu jàppale leen, waaye yoruñu njàngaleem sëriñ bi ngir doxale réew mi ci nu dëppoo valeur yi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale. Moo tax am ñu gis ne kon ginnaaw loolu am na taxawal gisiinu politique woo xam ne danga koy sukkandiku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, Ak ni mu doon yare loola ngir mën a defaraat réew mi, am nañu jàpp ne loolu war nañ cee xalaat, loolu war naa mën a nekk. Kon loolu rek laa doon daaneele, ñuy jégglu bu baax a baax, ndax waxtaan wu mel nii dafa xaw a naqaree waxtaane ci jamono yi ñu toll. Waaye nag munta ñàkk ñu di ko waxtaane, ndax ginnaaw liñ naan boo bëriwut ñu bëri dal ci sa kaw. Kilifa yi diine bu ñu toogee fañ toog it, nit a ngi yor seeni rajo ak seeni télévision di leen tudd, di leen wax nañ yem fii, nañ def laa, nañ def laa. Kon it ñoom seen bopp it ñu ciy waxtaan di xalaat ngir ñu xam bu baax a baax seen taxawaay. Loolu lu jaadu la. Ñu ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Sam, sant nañ bu baax, kontaan nañ bu baax it ci li nga jàllale. Nii it lañ ko séentoo woon, ndax xamle ba soriwuñ ca dëgg-dëgg, waaye rek dañoo bàyyi xel la mbokk ma waxoon rek ne la: laqad alima alxayu alyamaanuuna annani ida qultu amma baadu anni xatibuha. Koo xam ne xas na, xam nañ ne bu xasee ba wax rek, bu yëkkatee kàddoom danañ xam ne mooma. Loolu doy na sëkk. Bi nga waxeet, daanaka la aju woon ci ñu gën a xamle say mbir feeñ na ci biir wax ji. Matale na. Te itam la mbokk ma waxoon, borom tafsira, balaagatul kalaami tibqul muqtada xaalin, tibqu muqtada xaalin ala fasaxatin, fal muqtada muxtalifun bi xasabil maqaam. Loolu ba tey gis nañ ne sàmmonte nga ko ci bu baax a baax. Muy wax la joo xam ne tënku na bu baax, waaye tamit fees na dell ak njariñ. Ñaan suñ Boroom tabaraka wa taala dafal nu tawfiq rek, ñu dégg ko bu baax a baax tey jariñoo ko. Ndax soo seetloo, sëriñ bi dafa xam ne li ñépp bokk, taxawaay bi nga xam ne moom la ci kilifa diine war a taxaw, loolu moo nekkoon thème bi bi mu jàllale. Xam na ne li ñépp bokk, bu ko tënkee rek ci politique, day daal di jeex. Suñ la waxee ne politique, kon loolu mooy ni ñuy xool naka la ñuy xoole sunu njàng mu doxe noonu, suñu wér-gi-yaram doxe noonu, sunuy àtte ci suñuy ak suñuy wàllu jëflante nan la war a doxe, suñuy àtte ci suñu biir nan la war a doxe. Yaakaar naa ne loolu lépp nan lañ koy doxalin wi nga xam ne bu ko tënkee noonu rek, day mel ne kon li ñépp bokk ñëw na, li ñépp bokk ñëw na. Moo tax mu tënk ko ci baat boobu. Tey tamit gis na ne kilifa ak diine, yeneen secteurs yi ci des, lu mel ne wàllu liggéey, kenn wérantewut ne kilifa diine da caa war a sóobu. Lu mel ne wàllu xam ak xamle, kenn wérantewut ne kilifa diine da caa war a sóobu. Yeneen wàll yi ci des yépp amut benn werante. Gis na ne werante bi ci ëpp mbir la moo xam ne ñépp a ko bokk, ba pare am ñoo xam ne dañ ci werante ndax war na caa dugal kàddoom wala waru caa dugal kàddoom, war na caa def ab rôle wala waru caa def ab rôle. Moo tax daanaka mu insister ci wàllu politique boobu. Na li wér te wóor mooy suñ delloo ca cosaan, muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa rashidin yi nga xam ne moom la Sëriñ Sam wax, muy ñi nga xam ne ñoo jiitu, radiyallahu anhum ajmain. Suñ delloo foofa rek, dañuy xam ne kon ñun Ci li ñu war a dikkaat mooy maanaam fasul diin anit dawla, loolu kon warta nekk. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa rashidin yi nga xam ne ñoom mooy ñeent ñi nga xam ne muy Seydina Ababakar, Seydina Ousmane, Seydina Omar, Seydina Ali, ku nekk gis na ne ñoom loolu amul woon benn xàjjali ko ci diiran seen xilaafa. Amul woon benn xàjjale ci diggante diine ak ni ñuy yore réew. Ndax xam nañ ne lépp loo xam ne nu ñuy doxalee am réew la rek, lépp loo xam ne lu ñuy doxalee am réew la, ku nekk xam na ne islaam àdduna ca. Waaw, ku nekk xam na ne islaam àdduna ca. Kon loolu ku nekk xam na ne kon loolu ci lañ la war a dellusiwaat. Dañoo war a dellusiwaat ci am yëg-yëgu ak gëm-gëmu ne diine mënuñ koo xàjjale ak politique, ndax diine dafa am siyaasa islamiya, wàllu njàngale dafa am nu ko islaam jàngale, nu ñu war a tëralee am njàngale. Niki noonu wàllu économie ak wàllu gum mën a doon ci yi nga xam ne ñooy doxal am réew, ku ci nekk xam na ne njàngale islaam am na ca. Bi mu ñëwee ci taarix boobu dellusiwaat na ci boroom xam-xam yi wax yiñ ci wax, boroom xam-xam yi wax yiñ ci wax ak gisin yiñ ci gis ak ku nekk fa nga ko teg, ku nekk fa nga ko teg gisin wi nga am. Ndax ñi gis nañ li tax ñu war koo sori, dañoo jàpp ne mbon bon yi ci nekk. Ñi gis ne li tax ñu war koo sori, dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a xàjjali ko. Ñi gis ne waruñ koo sori ndax dangaa war a lëkkaloog ñoom, su fekkee dëng-dëng am na nga jubbanti leen. Kon day mel ne yooyu yëpp sëñ bi leeral na ko. Andi nag bi mu ñëwee ci yoonu murit it ñëw na ci ñett yi nga xam ne moo ci am, muy ci neutre ci ak wan ko ginnaaw ak jàpp ci. Yooyu yëpp day mel ne bu ci nekk gis nañ ko ci biir yoon wi. Bu ci nekk it nekk loo xam ne jur na lu am solo, ndax daa nekk ca jamono bañ koy def, xooluñ ca lu dul intérêt nit ñi. Kon dafa mel ne li ci des rek mooy ëllëgu taxawaayu niti diine yi, mu indi ay sart yoo xam ne bu amee seen ëllëg taxawaay, seen taxawaay boobu danañ ko mën a intégré wala dañ ko mën a boolewaale ci yi nga xam ne mooy doxal adduna bi su ëllëgee. Mu indi ay sart yoo xam ne yaakaar naa ne buñ ko bàyyee xel dana tax taxawaayu nitu diine yi mën a am rôle bu mu suyee su ëllëgee. Kon wax la joo xam ne juñ tënk la, waaye wax ju fees dell ak njariñ. Waaye day mel ne rek buñ delloo ci ni nga xam ne noonu la Sëñ Saam indee waxtaan wi, day mel ne dañuy gis ne daal kon nituk diine waruñ koo beddi ci politique. Ndax daal ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo yoroon lépp, boole lépp, te ku nekk xam ne ne diine ci moom la wàccoon te moo boole woon lépp. Ku nekk xam na ne kon wax ji lum bari bari fi muy delluwaat it mënta weesu rek nituk diine mënuñ koo beddi ci politique, mënuñ koo beddi ci politique. Suñu Borom tabaaraka wa taala ma farratna fil kitaabi min shay, amut lenn loo xam ne Bàyyi nañ ko ci téere bi. Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Ñoo xam ne lépp loo xamut lan ban taxawaay la ca diine am ak lu mën a doon ci say mbir, dañ laa sant nga dem laaj leen ko. Kon ñooña mënuñoo beddi ko ci mbir yooyu. Kon loolu day mel ne suñ xoolee foofu rek la ñuy mën a delluwaat. Kon ñu gën a sant bu baax a baax Sëriñ Sam, gën koo ñaanal suñ boroom defal ko tawfiix bu baax a baax. Dafay mel ne am na mbokk moo xam ne bëgg nañ mu def benn mudaaxala, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke di mbokkum Sëriñ Mamoor xam sa diine. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi alladina saadu diin wa ala xayri xadimihi sil hablil matin. Mbokk yi fi teew, ni leen nuyu, di leen ziyaar, di rafetlu jataay bi, di am mbégte bu baax a baax ci teew barab yu mel nii nga xam ni barab bi xam-xam la, barab bi fàttalante la. Comme niñ ko tuddee, nga xam dafa dëppoo loolu muy jaamiatu màggal, mu nekk ay yëngatu yu am solo yoo xam nañ koy def ci njàngale lu jëm ci yoonu murit, waaye itam gën a dëgëral njàngale mi nga xam ne mooy at-taalimul islaamiya. Bu ko defee loolu koy ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral ci wàll gi. Di sant bu baax itam Sëriñ Sam Bousso mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, mu defee ko ci dimension boo xam ne bu am solo la. Li nga xam ne itam sëriñ bi dolli na ko ci nekk ba tey ay commentaires yu am solo. Waaye mu commencé ko ci li nga xam ne moom la doon waxtaane, mooy rajulu diini fi su'unil amma. Mu commencé ko ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku ne xam na ni diine lislaam, ki nga xam ne moo ci njëkk a jàngale, ki nga xam ne moo nekkoon xaayid bu mag bi, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne lépp ci moom lañ ko war a jële, lépp ci moom lañ ko war a jàngate. Mu wax moom ay jamonoom naka la doon doxee ci wàllu googu, ndax ku ne xam na ne jamono yonte bi amutoon li ñuy tuddee faslu diine ani dawla, ndax lépp moo ko gàddu woon. Boo dee ñi nga xam dañuy attewe lu jëm ci seen wàllu jaamu Yàlla yi, ibaadaat yépp ci moom la ñuy jëm si. Waaye yi nga xam ne itam ñuy dundandi seen biir mënuñ koo ñàkk, mooy li ñuy tuddee almuamalaat, te mañ na ne dawla ci lay dugg ba tey itam yépp ci moom lañ ko daa attewu si. Nga xam ne kon boobu dafa boole woon bay na diine wa dawla yépp. Bi mu fi jógee itam na kon ñi ñu tuddee alxulafaa raashidoon ñëw ci ginnaawam, ñoom itam jaar ci yoon woowu, ndax ba alayhi salaatu wasalaam di wax, dafa wax ne li ma leen dénk mooy ngeen jaar sama yoon ak yoon ñu topp sama ginnaaw. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyin. Nga xam ni kon ñoom itam biñ fi ñëwee, biñ fi nekkee, mboolem li jëm ci wàllu jaamu Yàlla yi ñoo ko doon àtte, waaye xew-xew yi nga xam ne itam day am ci diggante nit ñi, naka noonu ñoom ñoo ko doon àtte. Nga xam ne ko amul lenn loo xam dañ koy teqale maam ci diggante li ñuy tuddee nitu nguur ak nitu diine. Mu wax jamono bi nga xamee ne ci la teqalikoo googu amee, mooy jamono bi nga xamee ni ñuy tuddee ad dawlatul amawiya taxaw na, mooy ginnaaw bi nga xamee ne xulafaa raashidoon jeex nañ. Kon foofu fi la wuute bu commencé. Ginnaaw bi nga xamee dem na tuuti itam, mu mel niti diine dañoo dem ba gis ne am na daruriya boo xam ne moo tax nitu diine léegi war naa beddeeku nitu nguur. Mu séddale ko ci ñetti xaaj, maanaam ñetti giseen yi nga xam ne ni gis nañ ko ci. Ñii dañoo gis ni nitu politique, wala ba ni ñu ko mën a waxee nitu nguur, nekk na koo xam ne ñaari li muy wax du doon dëgg, ak naxaate ci lay dund ak yu baree bari yu demee ni ko yooyu. Kon ñu gis ni nitu diine lii mën na koo yàqal, moo tax ñoom léegi ñu ne kon diine ak nguur waruñoo jotee dara. Am ñoo xam ne gisewuñ noonu, mooy ñi nga xam dañoo gis ne moom ñiy dund ci nguur gi dañuy dund lu baree bare loo xam ne ay munkaraat la, maanaam li ñuy tuddee yi ñu sib, yi nga xam ne baaxul, te nitu diine dafa war a participer ci lépp, dafa war a participer ci lépp loo xam ni gis na ni lii lislaam diglewu ko. Ndax bu fekkee nitu nguur yoon li muy def maanaam lu soxal ñépp la, kon yow nitu diine gi da ngaa war a gis ne lii ci nga bokk. Te bu fekkee ëllëg dafa am lu ci yàqu, yow la yàqul, ñépp la yàqul. Kon bu fekkee da cee am loo xam da ngaa war a jóg jëf ci, wala boog dafa war a baax, kon da ngaa jàpp ne yow loolu da nga cee war a bokk, da nga cee war a def musaaraka bu wér. Looloo tax ñenn ñi moom gis ni nitu diine kon wërta tàqalikoo nitu nguur, waxtu wu nekk war na ci dugal loxoom. Ak ñi nga xam ne dañoo gis ni moom Comme que diine dañ ni al ibaadaat la, la ci des ñu wax ne al muamalaat la, ñu wax ne kon diine ginnaaw diggante nit ki la ak boroomam, kon waru koo booleeg leneen. Ñu wax ne kon diine maanaam nitug lislaam ki dafa war a beddee ko li nga xam ne digganteem ak boroomam la, maanaam mu jëf ko, li nga xam ne nag maanaam yeneen niti diine bu ko defee maanaam mu bàyyi ko seeni boroom. Te boo xoolee Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom dafa mel ni ki maanaam ci wàllu googu la insisté, moom wàllu googu la dundal. Ndax bi muy wax naa fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayril ilmi wa diini. Bu ko defee man damay gën a gis ne wàllu googu ba tey war nañ ko gën a dundalaat bu baax, mooy comme ni niñ koy defee nii. Ndax ginnaaw Sëriñ Tuubaa dafa gëmloo woon nit ñi ni man li may dund mooy xam-xam, li may dund maanaam mooy diine ak di gën a tasaare xam-xam, dañoo jàpp ne kon wàllu googu ba tey dañ cee war a gën a tërkiis bu baax a baax, mooy comme ni ngeen koy defee nii. Ndax ni mu ko waxee woon, nit ku la raw ci xam-xam ak diine la la rawee. Wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diine yakunu fasbira. Kon ñu xam ne ginnaaw ñaar yi ci la nit ki mën a jaare ba raw képp kum raw, kon dañoo jàpp ne ñaar yi ci lañ war a gën a jàpp, ci lañ war a gën a dundal itam. Kon daaray xam-xam yi war nañ koo dundalaat, daaray alxuraan yi war nañ koo gën a dundalaat, waaye lépp loo xam ne itam dafay tax diine di gën a avancé ñu gën caa jàpp, ndax loolu mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa nekkoon na ci. Ndax booy jàng taarixam sax da nga dem ba gis ñu naa la bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon mustashaaru Lat Joor, wax na ne sëriñ bi moom mi ngi doon gis loolu waaye mosu koo neex. Ba sax am na maanaam ay wax yoo xam daana ko wax ci suuf, waaye nag mënu ko woon a àgg baayam ndax war ma joo xam ne joxoon na ko, waaye naka jëkk mosu koo neex moom. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni baayam jóge na fi nag ba moom mu taxaw, ñu bëgg koo booleeg Lat Joor ngir mu taxaw fa mu taxawoon moom léegi ci la béral nag li nga xam ne mooy pas-pasam. Ca la waxe woon waxam ju siiw jooju, fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayril ilmi wa diin. Wax ne man sama borom laa doyloo, waaye li nga xam dafa nekk ci loxoy maanaam ay nguur ak ci li nga xam ne maanaam dafa nekk ci loxoy ñu yor àdduna, loolu soxlawuma ko, waaye li nekk ci suñu borom moom laa soxloo, moom laa soxlawoo te doy na ma. Te li nga xam ne itam moom la suñu borom gërëm loo ci nit ñi te mooy luy tasaare xam-xam, luy dundal dina naka jekk ci lay nekk. Bu ko defee li nga xam ne wax na ko itam maanaam muy mustaqbal, mooy li nga xam ci lañ jëm ëllëg, maanaam muy avenir nit ñi, nga xam ne ni ñu war a dundee ci wàllu politique ak yu mel noonu. Naka noonu ñun itam, ñun yoonu murit fi nekk, ci loolu lañu war a gën a sukkandikuwaat ba tey, mooy ëllëg naka dañuy xool naka la ñuy mën a gën a mën a dundalee xam-xam, waaye diine itam naka lañ koy gën a mën a dundalee. Nga xam ne lu mel ne jaamiatu màggal yi tey jii war nañ koo gën a yaatal, def ko ay njàngale yu mag yu am solo. Nga xam ne weer wi bi bu feeñatee rek dañuy gis maanaam bërëb yépp kenn ku nekk def ay jataay yoo xam ne jataay xam-xam la, ay jataay yoo xam ne dañ ciy fàttalante di gën a jàngale ci mbiri sëñ bi, ndax loolu boo ko xoolee dundal diine la, waaye itam génnut ba tey ci tasaare xam-xam, ndax lépp loo xam ne soxla woon nañ ko ci xam-xam sëriñ bi indi na ko, jàngale na ko. Kon li ci des nag mooy exploité ko, bu ko defee ñu génn borom xam-xam ñi nga xam ni ci seen loxo la mën a jaar, bu ko defee ñu gën cee jàngewaat bu wér. Kon duñ guddal, bu ko defee min jadid sëriñ bi ñu ngi lay dollee sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral, gën a yokk xam-xam bi. Ñun ñi fi teew ñëpp suñu borom def ñu yàgg fee teew, te lépp luñ fi dee jëlee ci ab xam-xam suñu borom may nu kàttan goo xam danañ ko mën a jëfandikoo, bu ko defee mu nekk loo xam ne ñuy jural texe tey ak ëllëg la. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi nga xam ne moom la sëñ Saam njëkk a wax, muy wan gi ginnaaw nga xam ne ci la sëñ bi nekkoon, muy gisin bu am solo boo xam ne ni ko sëñ bi waxe woon rek, xëy na moom comme ni mu waxee sëñ bi, bi ko sëñ bi doxe noonu, am na ay buur yum taseeloon, waaye nag comme ni sëñ bi indee nga xam ne muy wàllu xam-xam, ñu jëm koo dundal bu baax a baax, te sëñ bi santaane ko ci dëkk bi, te itam soññee ci, boole ci ñaan ko suñ borom tabaraka wa taala, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawda'al fikrati wa tafahumi. Kon day mel ne moom bu insisté ci wàllu googu, tarkiis ci, bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, looloot lu ama am solo la, loo xam ne luñ mën a yóbbu loola bu baax a baax ci jataay bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ngir njëkkanteeg timis ji rek, ñu woo kilifa gi nga xam ne mooy wax ci kàddug famille Sëriñ Baara Faati Mbodj mi nga xam ne Mooy kilifa gi nga xam ne tey moom lañ sédd jataay bi de ngir leeral ci ay mbiram ak leeral taxawaay bu mu taxawee woon ànd kook Sayxul Xadiim, muy lu am am solo te nekkit fikra boo xam ne bu am solo la ci mbir yu mel ni Sëñ Saam wax ko ci tàmbali bi léegi. Kon dañuy yaatal sëriñ boobu rek, muy Sëriñ Xaadim Gay, nga xam ne moo war a wax ci seen tur, mu daal di ñëw ñu tàmbali balaa timis a jot insha Allah. Sëriñ Xaadim Gay, kon bismillah.
Gannaaw buñ nuyoo kilifa yi fi teew yépp ci ndigalal sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Bara Faty Mbodj, liñ ciy jël ci ay kàddu du sori, kàdduy cant rekk lay doon, ndax mbooleem liñ fi waroon a waxtaane sëñ Sam Bousso waxtaane na ko moo kilifa yim àndal yépp, muy waxtaan wu jot wu matale wu rafet lool. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala fay leen. Sëñ Moustapha Gaye mi ngi leen di nuyu, di nuyoo boo xam ne bi sëñ Abdou Samad moo nekk ca bopp ba ak sëñ Abo Mbakke mi nga xam ne bis bi biñ ko amalee ci loxoom lañ ko tegoon, mu doon ci doxal digganteem ak moom ba bisub tey bii. Mu yebal si fi doomam sëñ Moustapha Gaye bu sëñ Cerno ak sëñ Gay Mbege ak sëñ Mat Sàmb, ñu ànd ak sëñ Mor Gay ak sëñ Abibu. Ñu fekk fii itam ànd ko ak njabootuk sëñ Baara Faati Mbooj, ñu ngi ci biir, ànd ak njabootuk sëñ Baara Xari Faal, ñoom itam ñu ngi ànd ak ñoom, ànd ak sëñ Seex Mbakke Kan. Bi ñuy jóg itam yëgal na ko kilifaam sëñ Moustapha Mbakke Mohamed, yabal si na fi sëñ Seex Dia mu sëñ Abdou Dia, mi ngi ci biir jataay bi. Bi ñu ñëwee itam ñu fekk fi kilifa yu yaatu ak njabootuk sëñ Bara Faty Mbodj gi nga xam ne seen maam wala ñenn ñi seen baay la sëñ Bara daan àndal, daan liggéeyal Sayxul Xaddim, xeeti liggéeyin yu yaatu yu bari yoo xam ne sëñ bi daana yable ci ndaw ci moom di ko sant liggéey yooyu. Ñu fekk fii njabootu sun sang yi, njabootu Sayxul Xaddim, ca bopp ba sëñ Abdou Samad nekk ca ak sëñ Abo mi nga xam ne moo doon dox tànk yooyu ba bisub tey bi, ak njabootuk Seex Abibu Mbakke. Ñu ngi leen di nuyu sëñ Basiiru, di nuyu njabootuk soxna Fatja Mbakke. Ñu fekk fi sëñ Ahma. Soxna Fatja diggam ak sëñ Moustapha it du lu sori, ndax sama mag ji ma topp ci moom soxna Fatja lañ ko tuddee. Daana ànd ak moom di dem ci soxna si. Soxna si daan liggéeyloo sëñ Moustapha liggéey yu bari. Ñu fekk fii itam sëñ Mam Balla Bousso, noo ngi koy nuyu te di ko siyaare. Yàlla dogal ba may xale bu tuuti lañ ma tàmbali woon di yónni ci sëriñ Sohaybu, mu xàmmee ma woon lool. Sëñ Maam Balla Bousso seede la ci. Sëñ Sohaybu itam jaxasoon ak sëñ Moustapha ci yu bari, yooyu danañ ci dikk. Waaye sëñ Baara Faati Mbooj mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, man miy wax ak yéen itam di kenn ci dongo yi aju ci gannaaw sëñ Moustapha Gaye, ci dongo yooyu laa bokk. Mu yebal si fi sëñ Moustapha Thierno ak njabootam yépp, ñu ànd ak moom ak sëñ Mor Gaye. Ma bokk ci dongo yi, ñu jox ma kàddu, wax ne naa jël kàddu gi ci turu sëñ Moustapha ak sëñ Nasir ak sëñ Abdou Gaye ak njabootu sëñ Baara Faati Mbooj gépp. Sëñ Baara doon bokkoon ci mag ñi yaakaaroon sëñ Touba, topp ci gannaawam, bokk ci taalibe yi jëkk a jébbalu, ñu jébbaloo Mbakke Kajoor. Bi muy jébbalu ci moom itam mu ànd ko ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Yetti baara yi sëñ Touba yooyu muy sëñ Mad Lamine Gaye, sëñ Baara Faati Mbooj, sëñ Baara Xari Fall, sëñ bi daan leen tudd ci yu bari. Yàlla def ñoo bokk benn maam, ndax sëñ Mad Lamine Gaye ak sëñ Baara Faati Mbooj ñu ngi daje ci Ayib ak Ndemba, ñu bokk ndey ak baay. Kii meññ sëñ Baara Faati Mbooj, kii meññ sëñ Baara sëñ Mad Lamine Gaye. Ñu delluwaat dajawaat ci Baara Anta Mbaj, ñu bokk ndey ak baay, kii meññ sëñ Baara Xari Fall, kii meññ sëñ Baara Faati Mbooj, ñoom ñëpp ñu bokk benn maam yi. Waaye nag loolu lépp ñu jaayoon seen lépp Xam-xam baag njàng maag lépp jënde woon ko ak taalibe ne ci gannaaw Seexul Xadim di ko liggéeyal. Kaamil bi nga xam ne sëñ Baara Faati Mbooj moom la jëkk a bindal Seexul Xadim ba muy jébbalu mu tàllal ko ko. Sëñ Modou Gueye mii toog bi muy bind kaamil ba sëñ Baara dafa takkoon ñaari néeg, benn ba ci biir la ko def, benn ba ci bunt bi. Fenn fu nekk mu tegoon fa ndox mu sell moo xam ne balay tàmbali kaamil boobu sëñ Modou Gueye mii toog bàyyi boo nekkoon ca benn néeg ba muy sëñ Youssou Gueye. Ca benn néeg ba lay jaar jàpp ba sell, soog a dem ca déggum ñaareel ba jàppaat, soog a ne ca mbind ma. Su bàyyi ko it ca mbind ma balaa dellu siwaat ci biti, salla gi woon ci biir ne bi dana ci jàppaat ba sell, dellu ci sall ak ñaareel ga jàpp ca, soog a wax lu muy wax. Kaamil boobu la jébbaloo ci Seexul Xaddim. Kaamil booba doon kaamil bu sori ci sëriñ bi. Sëriñ bi waxoon ne bu ñëwee Touba kaamil yooyu dana bokk ci koy wettali ci barab bi ak yeneen. Liggéey ba tàmbalee foofu mu di ko woo di ko binduloo kaamil yu bari yoo xam ne daana ko woo njaareem di ko fa téye diir bu yàgg di ko binduloo alxuraanul karim. Bi mu ko jébbalee mu ne ko sa ëlloo fu mu toll, foo toll ci téereb suñu borom bi foo ko toll? Sëñ bi ne ko mën na may taree ci kaw de di bind ci suuf, mën nay bind ci suuf di taree ci kaw, ca lenn du ci yàqal morom ma. Waaye nag bi mu demee ba ci biir Seexul Xaddim nag xam na ne kii kat li muy xam-xam alxuraan ak li mu koy ban nag gis na boromam muy Seexul Xaddim, ndax jox na ko téere boo xam ne ba mu ko ne ubbét te sena caag lu ñu war a defar. Sëriñ bi jàngaloo ko ko mu jàngee ko nam ko bindee woon, sëñ bi jàngaloowaat ko mu jàngee ko nam ko bindee woon. Sëñ Baara ne ko jege gi ma la jege de moo tax li ma bëgg a laaj ma am lu ma ci lënt, waaye su ma la ànd woon ba nee day lu ci nekk rek dinaa ko xam. Kon xam na ne kooku booy borom alxuraan. Parce que fam ci sëñ Touba ak wormaam itam foofu la tàmbalee woon. Ba bi mu toogee ci sëriñ bi li sikk ci kaamil bi tam mën a tàmbalee ci kaw di bind ci kaw di bind ci suuf, la ci sikk loolu mënu koo xam ci wormaam ci sëriñ Touba ak pastefam ci sëriñ bi. Sëñ bi ne ko dandul ba ne ba mu àggee la gis baat ba dellu si wax ko sëriñ bi ne ko nañ defar lool yi, kaamil boobu na koŋ loolu yi rek moo ci luy tooy, te defe naa ak sadd la woon wala ak maska. Mu jóge fa di ko woo njaareem di ko fa téye lu mat 4 weer, 5 weer ba 6 weer. Am na ci ay njabootam ñoo xam ne foofa lañ juddoo, waaye musu ca jël lenn ci njabootam lu mu waxul Sayxul Xadiim. Su ma saan jóg daan dem ci moom dafay bind li mu war a def ci at mi lépp, su demee wax ko sëriñ bi la ko sëñ bi tànnal mu wéy ca loolee, la nga xam ne tànnuwul nag sëñ bi tànnal ko la gën mu wéy ca loolee. Noonu daan doxa diggam ak sëñ bi, waaye sañul ci woon ci moom boppam dara, amul ci woon boppam dara, dafa jébbaloon sëriñ bi léppam, njabootam ak léppam ba mu jeex téyewu ca woon dara. Ñim jëkk am muy ay njabootam itam yi ci mag Sayxul Xadiim la leen tudde. Ba mu leen yóbboo jébbal leen Sayxul Xadiim, mu laaj leen fu seen alloo toll, mu ne ko kenn ku nekk bind na kaamil. Mu ne akasa loolu laa bëggoon ci yow, dellul téyel ma leen te yoral ma leen te samp fa daara sa njaboot gépp nga di leen jàngal. Ñim jàngal ci ay doomam kenn ku ne bind nga ay kaamil kaamil. Bi nga xamante ne loolu am na, am na liggéey bu xam ne Seexul Xadiim daana ko ko liggéeyloo, ñu daan ko liggéeyee ca Daaru Gay, muy ay ndaa yoo xam ne sëñ Tuubaa daf ko daan tabaxloo. Suñ ko masaan tabax ba noppi mag ñi ñoo ko daan yenu, ñu ci bari seen sët a ngi toog fii, ñenn ñi seen doom a ngi fi toog. Lii bokk na ci ndaa yi ko sëñ Tuubaa daan liggéeyloo. Nga xam ne ca Daaru Gay lañ ko daan tabaxee, di ko yan di ko yóbbu njaareem. Sëñ Tuubaa def ko ci genn kees. Suñ masaan julli gee ba noppi mu duylu ko. Mas na maa nuyu Baye Seexu Sala Mbakke, mu ne ma kuy sa wayjur, mu ne ko sëñ Moussa Gueye, mu ne ma ndaa yi ko sëñ Tuubaa daan liggéeyloo ñi ko daan duy ci laa bokk. Kees la ko sëñ Tuubaa sàkkaloon ci njaareem ne nañ koy duy gannaaw gee, su ngeen ko duyee ba noppi ndaa lu ne ngeen tëj ko teg ca pot ba deltu gannaaw maasale ko benn tànk bu mu fa nekk. Bu ñu xëyee fekk ndaa yépp ñu naan ko ba mu jeex takk. Baye Seexu Sala ne ma mas na maa duy sama ndaa ba noppi barkeelu ci dina xaw ma lii naan ndaa yi lu mu doon. Sëñ bi jógee ci jàkka ja gannaaw ge fatta su ma ñëw, mu ne ma ko doon duy ndaa lii, ma ne ko man. Mu ne ma xanaa da nga ci jëfandiku, ba ne ko waaw. Mu ne ma tuur ko te bu ëllëgee boo ko duyatee bu ci jëfandikoo ci, ndax damaa romb ndaa yépp di sàbbal seen borom ba mu des ndaa lii. Loolu Baye Seexu Sala Mbakke moo ma ko wax, ca la bokkoon. Sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir wax na ma ko, xam na ci lu bari, lenn ëmp ko ci diggante sëñ Baara ak Seexul Xadim. Ndaa yi moo nekk noonu ñu koy liggéey. Sëñ Manta Diop jarbaatam daan jiite ñu ko daan liggéey ak mag ñi tolloon ci 40 ak nangam, nga xam ne dañ ko daan yanoo ca gannaaw Louga di dox ba njaareem fekk fa Seexul Xadim. 1926 biñ ko mujjee liggéey yóbbu ko fa, sëñ bi dajale njaboot ga gépp ci njiital sëñ Manta Diop, Wax leen ne bu ngeen delloo neel Baara Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, mayit gërëm naa ko. Seen liggéey bii nag mooy seen seede ba yowmal xiyaame. Loolu leen Sayxul Xadim wax. Daan ne ko bu ngeen dematee, bu ngeen ko liggéeyatee, yóbbu leen ko Touba. 1927 bi muy noppi fekk na mu wàcc ab liggéey, ñu indi ko jébbal ko Cheikh Modou Moustapha al Karim. Ñu ngi koy wéyal di ko wéyal ba jamono yi ñu toll, ñu ngi koy liggéey di ko jébbal sëñ Moustapha Mbacké Mohamed, moom dañuy jébbal ndaa yii. Yii daaw lañ ko fa yóbbu woon, mu toll ci 100 ndaa ak 10. Ñu ngi koy liggéey ba léegi. Loolu bokk na ci liggéey Sayxul Xadim bi mu tànnoon sedde ko Sëriñ Bara. Alxuraan it bindal na ko ci lu bari. Wax nañ ne mat na 33 kaamil. Waaye gannaaw bi sëñ Modou Moustapha nelawee, mu jëloon njabootam gépp jébbal ko Sayxul Xadim, dénk leen ne leen ku fi nekkal Sayxul Xadim na ngeen ànd ak moom. Ñoom ñëpp tey ñi ci gannaaw sëñ Seex Mati Lay. Seex Moustapha Gaye mii ab xalifaam la yëkkati woon jox ko Seex Moustapha al Karim, ne ko yow sa sëñ Moustapha moom laa la tuddee, mooy sa wasila, na nga sax ci gannaawam te bul fa jóg. Loolu la ko dénkoon ba fii ñu toll mu ne ci gannaaw sëñ Moustapha Mbacké Mohamed. Njaboot yi ci des te ci gannaaw sëñ Sidil Muxtaar, sëñ Cheikh Mati Lay. Keroog bañ joxe seen bopp, man mii la leen sëñ bi booleel, ma ànd ak ñoom waxee ko ko nii ñu ko waxee, ba ñu jox seen bopp Alhaaji Mouhamadou Lamine Baara, man leen sëñ Moustapha Gaye booleel, ma ànd ak ñoom ba ci Alhaaji Mouhamadou Lamine Baara. Ñu nekk ci gannaaw sëñ Cheikh Mati Lay liggéey ba seen waajur daan liggéey, ñu wéyal liggéey boobee di ko liggéey ba bisu tey bi. Kon loolu bokk na ci liggéey yooyu. Bi sëñ Fall, sëñ Modou Moustapha nelawee, sëñ Moustapha ànd ak njaboot gi, ñu jox seen bopp Alhaaji Mouhamadul Falilu Mbakke. Daf na ne yéen day yéenay waa kër gi. Sëñ bi de xayma mën a liggéeyub sëñ Baara lool. Liggéeyub sëñ Baara basaat ñëw ci moom daana yëndoo mbégte. Waaye bu ngeen demee da ngeen jaar ca barabu ko tedd ki, sëñ Afe Ñang ma nga fa. Nu ubbi waxande yooyee wër ci barabu sëñ bi, bu demee kaamil yi fa nekk bu ubbi ci benn ngeen barkeelu ci. Ba ko sëñ Afe ubbee ne ko kaamil yépp de sëñ Baara Faati Mbodj moo ko bindal sëñ Touba, bokk na ci mu waxoon ne bu ñëwee ne nekk ak moom ci biir barab bi, ci biir jumaay Touba ji. Ñëw na bis sëñ Sayxul Xadiim woolu ko, mu fekk ko njaareem. Ba mu ñëwee sëriñ bi booba dindi na kaalaam, wax ne sëñ Baara Faati Mbodj na ko watal kawaram, na ko wat. Ba mu watoo ba noppi mu seede ci kanam sëñ Amsatu Jaxate ne ko suñ borom de ku doy kiibaan la, jëmma ngi joo xam ne ci kum wat suñ borom du la topp dara ëllëg, kum wat suñ borom jéggal la. Sëñ Amsatu Jaxate ne ko Mbakke, ndax am naa ndigal ci mu di ma wat? Mu ne ko am nga ci ndigal. Sëñ Amsatu Jaxate diirub li muy nekk ci kaw suuf kenn mosu koo wat ku dul sëñ Moustapha Gaye. Bay sëñ loo bu masaan ñëw di ko woosi, su ko fa fekkut daana ma fa fekk. Mas na ñëw yoon xam daa fekk sëñ bi dem Ndakaaru, mu xëy si laaj ma sëñ ma ko dafa dem Ndakaaru, mu ne ma sëñ Amsatu moo ko doon woo, dafa soxlaa watu. Watu gi yoor yooru ajjuma la daan watu. Ma ko sëñ bi dafa demoon Ndakaaru. Ba mu demee mu wax ko sëñ Amsatu, mu fekk fa soxna musli, mu ne ko Jaxate teegaa tooy li kon mu ñëw ak barkeelu ci wati ko agaleel la ko. Mu ne ko déedéet, nañu def nànk fa Moustapha nekk balaa jant soo dana ma fekk fii. Bay sëñ loo dafa génn rek, booba oto yi bareegul ci dëkk bi, jël watiir a xew, sëñ bi jël watiir ñëw laaj ma ndax kenn ñëw na fi. Mu ne ko bay sëñ loo da ñëwoon na fi léegi na sëñ Amsatu Jaxate moo la doon woolu. Mu teggee bagage yi wàccul watiir ba dem wuy ji ko. Keroog fam ko doon watee nee na soxna si mi ngi toogoon ci seen wet. Ba mu noppee mu jël weeru cuuraay moom soxna musli jox ko sëñ Moustapha ne ko seen watif gi de xawma lu ko sabab, waaye man sama addi ci watif gi mu kon mi ngi nii. Foofa it nee na Cheikh Saliou fekk na fa doon siyaare yi sëriñ bi. Ba mu àggee fekk na muy watu di yoor yooru ajjuma, ndongo la sëñ Saliou àndaloon. Ba mu àggee yére yam soloon da ko summi jox ko ndongo la ko bu boole nga joxal ma ko sëñ Moustapha Gaye.